الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sabirana tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu baax baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal baax. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu baax baax, di la jaajëfal, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ñu seetaan, rawatina ci bis bi tedd bi ñu baaxoo ànd ak yéen, ni ñu ko baaxoo defee rek ci mbaram Darou Khoudoss. Éducation culturelle dafa mel ni moom ne ñu waajale bis ba mën a doon rek noonu lañ koy waajal, rawatina bis bii nga xam ne nag Cheikh Mountakha da koo fonk lool, ci yaakaar naa ñëpp dégg lam ci wax, muy fonk mu ko fonk, ndax dina àgg na ci bu fekkoonte ni duy tey nit ñi ak xat-xat yi, kon da koy def ay bis gu nekk. Loolu nag kon la mbooloo mi xam ne kon loolu la ko ñor la, moo tax bañ jotee ndigal la ca ajuma jële diirub ajuma jee jàll ba bisub tey ci wàccaay wi lañ nekk ci njàngam alxuraan, waaye njàngam xasida ak salaatu nabi ak askar, ba ci sax ay waxtaan ngir lépp ngir soññi bis bi. Ba ñëwee ci bis bi nag, ci bis bi ñu ñëw ci mbaar mi nag, liñ doon jëmmal, liñ doon def ci koñ yi, ñu jëmmal ko fii nag, mooy njàngam alxuraan mi ñu gën koo wéyal, waaye njàngam xasida mi ñu gën koo wéyal ci durus ak kuréel yi yaa ngi koy dégg, waaye salaatu ala nabi ak lu waaye man ci lu baax ñu di ko def ngir fas yéene dundal bis bi nga xam ne Cheikh Mountakha moo ko santaane. Dama naan section Touba bis bi ni mu ko fonkee, dama naan fonkee ko benn bis ngir lan fi mu toll borom bis bi. Ba noppi nag Cheikh Mountakha section Touba bii di wilaya mu bàyyi leen xel lool ba di leen jox ay cër yoo xam te ne bii dañu xam ne ak fonk la tax. Moo tax nag cër boobu mu leen jox nu toll noonu lañ ko jàppee, way laa nu ko raw ngir fas yéene ko jëfee ngir di ci dàkk ak bëggam. Kon daal dafa mel ni ni waaj bis yu am solo yi rek noonu lañ ko waajalee, wala sax nu ko raw. Am nañ mbooloo moo xam te ne bii dañuy yor soqub xasida, ku jox ak xasida gu nekk da nga koy jàng, boo ko jàngee ba noppi jox leen ko. Bu dee alxuraan it, képp ku jox jukkib alxuraan dañ la koy jox ba nga jàng ko ba noppi, nga xam ne maanaam am na ñuy saytu ba xam ndax yow li ñu la jox jàng ko wala jàngoo ko, nga xam ne bu ñu la ko joxee nga teg ko ci suuf rek ñoom dañ koy jël jox ko keneen. Kon am nañ jàpp ne gépp xasida guñ joxee rek ñi ngi ko joxam ñi ngi koy jàng, cay ñi ngi koy sellal. Naa gën a santal rek bu baax a baax Cheikh Mountakha, waaye gën koo ñaanalaat mu gën fa yàgg ci gën a wér lool, waaye nag di gën a santaat mbooloo mi nga xam ne ñu ko àndal nag, ndax xam nga section Touba ñoo ko ànd, waaye nag dafa am ñetti kuréel yu ñu leen booleel, mooy lu mel Mafatul Bisri, lu mel ni Safatul Amaan Kéré Mbay ak ñaari gujju Ndakaaru. Ñoom ñëpp seen i kuréel nag ak yeneen kuréel sax ñoom ñëpp ñu ànd ak section Touba. Kon dañu ma def lu sant leen gërëm leen, waaye ñaan nag niñ ko tàmbalee ñu àggale ko noonu. Cheikh Mountakha li mu ci bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal te defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba naal bi mu naal maam rek ñu yàgg ko ànd ak moom ci gën gaa rafetu àndin.
Mooy ñetteel bi yoon sëriñ bi woote ko fii ci Touba ci njàngum xasida ak alxuraan. Tey nag mu def ko ñaari ajuma. Taxawaayu Sifa Sudóor yi ci kuréel gi sëriñ bi woote ak lëkkale nit ñi, lan lañ ñu ci mën a wax?
Waaw, xanaa loolu de di ko rafetlu rek, di ko rafetlu bu baax, di ci am mbégte bu baax tamit ak kontaan bu wér a wér a wér, ndax sëriñ bi ñu woo ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom loolu day lu kawe si ñun, te muy lu màgg si ñun tamit. Xanaa di santaat yàlla bu baax rek, di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne lépp moom la ci taxawaayam ak liggéey bu rëy bi mu liggéey ba tey jii sëñ Muntaxa di wooteel bis bu mel nii bu màggee nii, ñu koy màggale xasida yi nga xam ne dañ fiy jàngee ci alxuraan ak xasida kenn xamul nu mu toll. Dañ ciy kontaan bu wér. Ñun waa Sifa Sudóori si suñu njiit suñu jëwriñ maam góor lay, wax dëgg yàlla am nañ ci kontaan bu wér a wér a wér, ndax ba ndigal li jógee ba léegi moom mi jógul ci di xar tànk tubayam pour niñ ko mën a taxawale màggale bés bi, jëmmal ko bu baax a baax a baax, ndax amuñu lu ju Serigne Touba, moom rek la ñu yaakaar te moom rek la ñu am. Kon bés bi moom dañu ñaan suñu borom Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom yàgg na koo teewe, moo koy yàgg a woote, ñu yàgg ko ànd ak moom ci gën gaa rafetu àndin. Sifa Sudóori nag dafa nekk ne daara boo xam ne maam ba mu sosoo ak léegi Yàggagul lool. Waaw, yàggagul lool, waaye teewul wax dëgg Yàlla ñoom yeneen kuréel yi tamit bàyyi nu mukk ñu des ginnaaw. Ñoo ngi ñuy saytu boobu ba léegi tamit, di ñu toppatoo, di ñu nemmeeku ci ba xam ci lañ la nekk, ndax liggéeyu Serigne Touba moom dafa yaatu. Waaye ñoo ngi ñuy bàyyi xel bu baax daal, ñoo ngi ñuy bàyyi xel bu baax. Te ñun ñoo ngi leen tàllal suñu loxo bu baax ci bëgg di ànd ak ñoom ci liggéey yu rëy yi. Waaw, kàddu yu mujj yi moom dañuy santaat Serigne Touba rek, lépp dañ koy jël di ko delloowaat Serigne bi, ndax lu lii nii dafa kawe su ñun, dafa màgg su ñun, te day nekk loo xam ne yombul fii jamono ji toll nii nga xam ne xat na lool, te ñu nekk ay ndaw mën na suñu xel mën a nekk ci leneen, waaye Serigne bi xëccal ñu boppam boole ci ak njabootam ba nga xamante ni si suñu yëngutu ak suñu dal lépp ci liggéey Serigne Touba bi la. Kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Ma ne sëñ bi moom ngir yéene ndokki taalibe bi lu baax, ndax lu baax moom dafa doon loo xam ne moom sëñ Muntaxa daf ci ràññeeku ci ne moom daf dëgg lépp lu mu ciy def mu bokk ak mbokki taalibe yi. Moo tax it daanaka ñu gis muy faral taxawal bis yu mel nii lépp ngir yéene ñu aw yiw rek, muy gisi ñaan ak sikkar ak jàngal Alxuraan ak jàngi xasida. Lu ko def at yi yëpp nag mu gis ne xëy na nag jamono ji li lu ñu dem muy gën di xat, moo tax it mu amalal ko ci ajjuma yi ngir tallal ko ngir xëy na mu gën a woyof ci mbokk yi, waaye lépp it ngir ñu ne ci lu baax. Kon képp ku yëngatu ci lu baax, rawat nañuy yëngatu ci alxuraan ak xasida, da nga caa war a taxaw taxawaay bu mat bu am solo. Daara bi daan xul nag ndaka jekk at mu jot da ko daa taxawee, di ko taxawal fii jumaa ji teer barab sëñ Modou Moussa. Waaye gis nañ ne ajjuma yi xëy na xat-xat yi tax na ñu ne nañ ko jéem a ànd ak ñeneen ñi rek, jéem ñëw ànd ko ci ajjuma bi nii ak mbooloom wilaaya ak bis rek guddi Dakar yeeg guddi kuréel yi ànd ak yëpp ci mbaar mi, jëmmale ko ni ñu koy jëmmalee, ndax lépp lu baax moom foo ko defee rek te Yàlla tax rek incha allah suñu doon la ci fay na mu gën a rafete. Moo tax ñu ñëw àndoon kook waa kuréel yi nga xam ne ñoo ànd fii ci mbaarum Darou Khoudoss di ko yëngal, di fi yëngatu, ñu ñëw ànd kook ñoom rek ci ni mu gën a rafete. Wax dëgg Yàlla di sant bu baax a baax ci taxaw bi, taxawu gi ak yaatal gi ak li jëmmal ji ñu defal ci bis bi daal, ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Ndax da kuréel yi dafa am kuréel goo xam ne moo leen lëkkale ba bu lu mel ni amee rek dañ leen di woo, wala ñoom ñooy jël seen matukaay bopp ginnaaw bu ñu déggee ndigal li?
Waaw, bu dee kuréelu xasida yi moom dafa am kuréel gu mag gu ñuy woowe Mawahibou Nafi, mooy kuréel yi nga xam ne moo ëmb daanaka jàngkat yi kuréel xasida yëpp ci biir dëkk bi ak ci lu génn dëkk bi, nga xam ne lu mat 60 kuréel ak nangam boot nañ ci. Yu mel nii bu ñëwee moom ndigal li bu nga ko joxee sëñ Amsa, ndax jëwriñ ca doomi sëñ Amsa mooy bokk na jëwriñ ni daara jooje ak sëñ Cheikh Diang, ñooñu dañuy ñoon koy jot li ñu jokkoo ci ak kuréel yëpp yi nga xam ne ñoo aju ci Mawahibou Nafi boobu, wax leen nañ cey jànge ak nañ ko gën a bëggee. Bu ko defee ñu taxaw ca lu mel noonu. Bu ko defee yeneen mbooloo it ku mën a def taxaw fa nga mën a taxaw it nga taxawee foofa, ndax ndigal moom bu xasee jub moom amatul xaare ko ci ku nekk yaay xool nam jàppandee ci yow rek nga doxe ko noonu, waaye terewut dana am lu mbooloo yu lëkkaloo ngir boole ko ngir mu gën a muccal ayib, terewut loola danañ ko def.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu leen nuyu baax yéen Wilaya TV, kenn ku ne turam ak santam. Cheikh Mbacke Diouf la, dëkk Njaareem, bokk kuréelu Njaareem, bokk section Diourbel. Ñoo fi tey nag ngir teewal waa Njaareem gépp ci turu Wilaya liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko woote, ñu koy ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey bii nga xam ne da koy liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci ba def lu kawe njortam dañu ànd koog moom ci barke borom Tuubaa. Ñun nag Njaareem lañ jógee, ànd ak waa Njaareem gépp, bokk ci waa wilaya Diourbel ngir teewal leen fi ngir li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ci bis bi mën koo def lu gën a rafet ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay liggéeyal. Kuréel gi mooy wilaya. Wilaya nag am na kuréel national. Kuréel national nag daa am ay dëkk yu ko composé, lu mel ne Njaareem ak Touba ak Taïf ak Ndakaaru ak Mbour yu xeet yooyu. Kenn ku ne am na fa ay membres yoo xam ne ñoo bokk kuréel ga, waaye kenn ku ne am nga sur kuréel bopp boo xam ne nii si xew-xew yi mën a amee dañ lay contacter wax leen lañ bëgg ca bis ba ak nañ ko bëggee ñoo defee ko noonu. Su noppee nag ñi nga xam ne ñoo seq dëkk yooyu yëpp dañuy dajalewaat ngir ne jàng si kuréel national gi, waaye noonu la ñu lëkkalee liggéey bi. Ndax wilaaya moom ku ko xam-xam ne ay pàcc-pàcc la, waaye suñ dajee ci war def leen ñu ñëpp ñoo koy bokkandoo. Amuñ rul lii te ndigal rek lañ ko defee, moo tax dañ ci sax saa su ne incha allah.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.